Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalib yi, di nuyu sunu mbokki bopp yi teewe jataay bi, muy sëriñ Abdul Xudoos ak sëriñ Abo Jaxate mu sëriñ Seex Jaxate ak soxna Maymuna Mbàkke ak sëriñ Abo ak sëriñ Xudoos mi teew, ñu nuyu leen. Gannaaw loolu nag ñu jiital ci nuyoo bi sëñ Muudu Mbàkke mi nga xam ne moo taxawal lii te njabootam yore ko, fas ko yéenee taxawal dundal ko ngir lépp jëm ci liggéeyal sëñ Touba rek ak gën a leeral mbirum sëñ Abdou Lahad ak yaatal ko. Si site bi nag ñu ubbi ko, mu sàkk woon nag ci nun ñi tey nu ubbi site bi ci màggal gu tedd gi ñuy dëgmal, muy màggalu Cheikh Souhaïbou, doonte defuñu ko ci woote ko it, ñu dara jaale ko bis bi, ubbi ci site bi, tudde site bi it Limaahin Basirin. Ku ne xam na ko, muy laxat jaakum gi nga xam ne moom la Serigne Touba tënk xasida googu. Tur bi ngeen tudde site bi nag muy Limaahin Basirin, Yàlla dafa def it muy xasida ñëpp la, waaye nag xaasatan xasida Cheikh Abdou Lahad la. Moo tëj fulkul masoon itam nag. Li may wax nii, ñaari malaaka yi ma tiim, ñaari seede mën nañ seede ni li ma ciy nettali ci Limaahin Basirin moo ma ko nettali ci làmmiñu boppam. Bisu korite ci waxtu tàkkusaan, diggante tàkkusaan ak timis, mu ne ma, fekk bind naa ko ay yoon yoon jox ko ko, mu ne ma xasida ak laxat jaakum ñaata bayit la? Fekk li ma koy bind lépp rek taxutoon ma xam bayit yi ñaata la. Ma tàmbali koo seet, mu ne ma mu tàllal loxo càmmoñam ni ma bindal Abdul Ahad, ni ma wàcce ko. Ma tàmbalee bëgg a seet, mu ne ma matu ko sax 120. Sama mbir la ko sëriñ bi dëppaleel. Loolu ci làmmiñu boppam moo ma ko wax. Te boo demee ba ci biir xasida gi it, am na yu sëriñ Tuubaa tudd ci biir xasida gi yoo xam ne ci jamonoom la taxawee. Muy université bi bokk na ci tey. Bil muntaxaa lii banal xudduusu madrasatan bihaa yesuulul asa wal jahdu wal kabadu am na ci. Amaat ci biir xasida gi itam, moom bi mu fi nekkee ci biir xilaafaam, sëñ Tuubaa di ko liggéeyloo, l'islam bépp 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 womatu nañ tege ci loxoom bi. Ndax képp ku yor tariixa ci Sénégal fekk si nga ko fi yandoog moom mu teral la. Loolu it boo duggee ci biir xasida yi da nga ko ciy fekkaat. Simaamu wara asri ladallaahi fi yadi jooju ñëw na ci, waaye nag da caa teg ni simaamu sawil islami fiiha. Loolu am na ko ci jamonoom lépp, daje na ci Cheikh Abdoul Ahad ci jamono jooju. Boo duggaatee ji ba ci xasida gi ba ca jeexlu ba tam nga demaat ca, ma ngi ko tëjee malaktu xayra salaatin bi salaami liman huwal wasilatu min baaxin huwal ahadu. Firnde yu leer nga kon. Te loolu man ci làmmiñu boppam moom moo ma ko waxoon. Kon bu ngeen jëlee site bi di ay sëti Sëñ Abdou Lahad def ko, yore ko, di ko sàmm ngir bëgg a sàmm noonu noonu Cheikh Abdou Lahad ak di ko yaatal ak di ci waxtaan ak dindi ci kumpa ñi nga xam ne xamuñu woon Cheikh Abdou Lahad ñu xam ko. Yàlla taw fee xëy ngi ñu site bi jóg ñu tudde ko Limaahin Basirin. Kon loolu lu Cheikh Abdou Lahad àndal la, lu tege ci yoon la. Loo xam ne lii bu ngeen doxee ba ca kanam da ngeen xam la muy jariñ. Li ci am solo nag ngeen taxawal ko, wéyal ko te tàmbali liggéey bi te ànd ceeg fulla ak pas-pas ak gën a tasaari mbirum sëriñ bi. Ndax Cheikh Abdou Lahad musa wane ci boppam dara, nekk na fi ba jóge fi, ndax dafa waxoon ne du ma leen wax mukk ni man Abdou Lahad nee naa, Sëriñ Tuubaa nee na rek laa leen fi wax. Musa wane ci boppam dara ba ni mu wàcceeb liggéey. Tey jii nag nun ñii mu bàyyi gannaaw, surtout yéen sët yi nag, yéen a war a taxaw ngir wane mbirum sëriñ bi ak tasaare ko. Kon loolu ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen ci soññ itam, di leen xam ne ñu ngi ci seen wet. Lépp lu leen ci lënt rek bu ngeen nu gisee lan ca war a def incha allah daan ko def. Bi loolu jàllee nag, bis bu tedd bii nga xamee ni moom la sunu kilifa gi gane àddina, ngeen bëgg ko ci jëkk a def, muy Sëriñ Souhaïbou. Moom Yàlla dafa def ci weeru koor la gane àddina, muy juróomi fan ci koor, wàccaat ci weeru koor ci Laylatul Xadar. Kon mbiram mépp weeru koor la. Li ci ngeen ko bëgg a tàmbalee, li ko tax gën a am solo, Sëñ Abdou Lahad daf daan wax ni Sëñ Tuubaa lépp lu mu daan bëgg a def ci weeru koor la koy def. Toppale bi néeg sax bu ko daan bëgg a def day néeg ba weeru koor dikk mu door ko caa def. Kon nag weeru koor wi ngeen ci taamu, rawat na jagalee ko bisub Sëñ Souhaïbou, loolu bu ngeen ko ca defee, li ñu naan axtaytal xaw sa bariha, li ngeen doon dàkk daal jam ngeen ko. Loolu man nattablu ma ko. Kilifa gi ngeen koy def ci moom nag, waxtaan ci moom ak waxtaan ci Cheikh Abdou Lahad benn rek la, ak waxtaan ci doomi Sëñ Tuubaa yëpp benn rek la. Mooy ki nga xam ne benn seede rek la ñuy indi.
Boo xam ne moom ngeen di ubbee site bi, ñu jëkkee ko. Seede bi ci gën mooy mbokk wax ko. Ba ca gënaat, koo xam ne kii sax ab tariixa bokkoo ko moom. Te moom am na ko. Tey seede bi ma ciy nettali mooy ñaari seede yoo xam ne bu ci nekk am na ko. Te ñi ko seedeel ay kilifa lañ ci biir réew mi. Te bokkuñu woon sax tariixa. Bu njëkk bi mooy El Hadj Abdoul Aziz. Bi soxna Fat Jaxate wàccee liggéey, mu jaale si ko sëñ Abdou Lahat, dafa jàll si kër sëñ Soxna bu fa la nu fekk. Ba mu ñëwee, bi ko sëñ bi recevoir ci salle bi, daf ko wax ni ko: fu ma la laajtee rek ñu ne yaa ngi ci jàkka ji. Yow de, wóor na ma ne ñi suñu borom di wax ne allasiina in makkannahum fil ardi aqaamu salaata wa aatawu sakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari, yow mii ca nga bokk. Loolu doy na seede ci àddina ak àllaaxira ci borom xam-xam di kilifa diine gu mag, te bokk leen benn tariixa, mu seedeel la ko. Ndax Yàlla kese rek ko waral. Ba ca toppaat, Alaaji Adi Touré. Dëkkoon fii ci Fass, bi sëñ Soxna bu taalifee Xuratul Ayni bi, mu yër ko, gis ko, daf ni ki taalif téere bi de mënu maa ñàkk a wëlëranteeg moom. Mu jaar ko ci sëñ Amsam Daaru Musti, mu yëgal ko sëriñ bi, mu ñëw seet si ko. Kere ba mu dikkee ci kër gi la yendu. Sëñ bi terale ko, woo sëñ Abibu Mbakke mii di borom xam-xam, mu teew, mu yendoog moom. Mu woo sëñ Cheikh Sey Elimani Daaru Xudus, boole ko ci, mu yendoog moom. Woy sëriñ Asan Busa ca Gede, mu ñëw yendoog moom. Ba ñu defee teraanga ja ba waxtu yee jot ba takkusaan, sëriñ bi woonu nun ñii di doomi mbokkam yi nga xam ne moo nu yoroon ci biir këram. Nu ñëw nuyu si Alaaji Adi. Kere bañ agsee, ban toogee, kenn ku ne jox ko loxo. Ku ne la mun la kuy sa wajur, kii doomi sëñ Abdou Lahat, kii doomi sëñ Abdou Xaadir, kii doomi sëñ Diw, kii doomi sëñ Murtada nangam. Mu ne sëñ bi de, la ma doon dégg ci yow bi ma agsee, loolu laa jëkk a gis. Sa mbokki bopp yii fab seeni doom jox la ko. Jikko yi nekk ci yow, ñu doyloo ko, moo tax ñu fab seen doom jox la ko. Ndax koo nawut jikkoom, doo jël sa doom jox ko. Ndax su ko yaree, boppam la cay def. Daal ni sëriñ bi nag, da nga li nga ma terale, teraanga la, teraanga la joo xam ni deesu ci suur. Ndax terale woo ma ñam, da nga maa teral ci xam-xam. Ndax ñii nga ma booleel tey jii ma yendoog ñoom, muy sëñ Abibu moomu ak sëñ Cheikh Sey ak sëñ Assane Bousso, tàngay naa fi ci xam-xam loo xam ni su ma yendoo wutoon ak ñoom, loolu du ma ci àgg. Ne ko nag ñun ñii nag mu dénk nu, daal ne yéen ñii nag di njaboot gi tey, seen baay yi baax nañ ba noppi. Kenn nattabliwu ko. Yaa baax baay nag jege na, waaye yaa baax moo gën a jege. Fexe leen ba baax ni seen baay yi mel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw.